Asalaamaaleykum waa diwaan bi, seen mbokk Sëriñ Kokki Sëriñ Daara, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara. Sëriñ Abdoulahi, ma lay wax ne mbir xewaat na de, mbir xewaat na, mbir xewaat na jëm ci président Ousmane Sonko. Xam ngeen ne fan yi jàll rek, fan yu néew, dikk na ci dëkk bu tedd bii di Touba, siyaare si fi ay kilifa ku mel ne sëriñ Ahmadul Muxtaar xalifa Daarul Xuddus, jàll xel koom ca sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalix. Te xam ngeen ne ngóor gi fi nekk, ki ko jiite defoon na lu mel noonu jamono yi muy wut lii. Fekkoon na sëriñ Cheikh moomu xel koom mu jëflanteeg moom jëflante bu nuroo ak bii, mooy yebal ko ca biir donga ya ne nañ ko ñaanal ko. Loolu xam ngeen ne nuroo naag comme ni ngeen ko gisee. Loolu nag bi mu amee, am na ay jotaay yum waral, am na ay jotaay yum waral ci lenn ci niti ngóor gi ak lenn ci ay kilifa diine. Jotaay yooyu nag waxtaane nañ fa mbiram ba bëgg a teg ci suuf xeex bi nga xam ne moo doon complot yeeg li ko nuru ci yenn yeneen xeexub saaxir bi, jëm ak moom nag ci xeexub baatin. Plan bii ñu ci njëkk a teg nag, buñ déggee li may wax ñoom danañ xam ne man dégg naa ndey. Plan bii ñu ci njëkk a teg ci kuréel boobu nga xam ne lenn ci niti nguur gi lañ ak lenn ci ay kilifa diine ñu jege ci xulafaaw yu mag yi ci seeni loxo ndeyjoor ak seeni porte-parole, sos wut nañu ab kuréel boo xam ne ñooñu naw lañ ci la ñuy def, ci ñaw gun ñaw ak man gu ñu man gun jàpp ne man nañ ko la ñuy def ci mbirum baatin. Am wut nañ ci 12 nit ñoo xam ne ren di seen xari tabaski rek moo leen tere tàbbi ci biir. Bu ñuy jéggi seen xari tabaski di tàbbi ci ay xalwatu, te diiran campagne bi ñu ngi ci biir, te moom rek a tax. Kon dañ koo santaane, Ousmane dañ koo santaane, santaane nañ ko de. Li may def nag alerte la, mooy bëggoon naa ñi nga xam ne ñooy waa Pastef patriote yi, ñi nga xam ne mission bi Ousmane yor jàpp nañ ne ñoo ko moom te bëgg nañ mu àgg fa mu war a àgg, nañu jóg ñoom itam, nañu jóg ñoom it. Ousmane santaane nañ mbiram, Ousmane santaane nañ mbiram. Kon ñooñu nañu jóg ak seen moyens yu ñu am ci aar ko. Leader bu mel noonu kat, yonente bi salawatullahi wa salaamu alayhi ak li ko Yàlla garante lépp ci wallahu yaadimuka minan naasi. Saa bu masaana dem ci xare, saxaaba yi dañuy wut ab kuréel boo xam ne ñoom aar yonente bi rek la ñuy liggéeyee. Fañ koy mbaaral, fañ koy tàntal, fañ koy xaymaal, dana am ay kàngam yu ko wër yoo xam ne fas nañ yéene ak fett sax bu jëm see ci moom ñu dox di gëm ak moom, aar ko ba lor ji du agsi ci moom ngir mu àggaleen li ko tax a jóg. Kon faw ñu jël moyens yi ñu am ci aar ko. Gaa yi santaane nañ ko de, gaa yi santaane nañ mbiram. Kuréel 12 nit ñooñu day jéggi seen xarit tabaski buñ koy def di tàbbi ci biir te ba diiran campagne bi ci biir lañu nekk ci ay xalwatu. Moo tax faw ay nitam jóg, faw ay nitam jóg, dañ ko santaane. Waxoon naa ko nag ne ko àdduna sun borom dafa am loo xam ne boo ko ñaanee da nga koy sàkkal aw lay. Keroog ba may jàngat mbirum 20 dërëm ya ca le 17 juin ajjuma jam foroon ca buntu këram, waxoon naa ko ne ko Yàlla boo ko ñaanee mbir nag da nga koy sàkkal aw lay. Adduna dafa am nu fi yàllay doxe, aada dafa am ci kaw suuf. Loolu mooy wax sunnatallahi fil ard. Yàlla dafa am aada jum doxal ci kaw suuf. Yàlla mënoon nay rey ci lu dul sabab, mën naa def mbir mu ne ci lu dul sabab, waaye du def menn mbir ci wutalu ko sabab. Mépp mbir moo xam ne dogal nañ ko ca kaw, ca gouvernement ba ca kaw, bu wàccee ci suuf si dañ koy wutal ay sabab mu doog a am, dañ koy wutal ay sabab. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy dafa am lu ñuy wax xada ak xadar. Lu ci nekk dañ koy firee dogal, xadaa u dogal lañ koy firee ñun wolof yi, di ko firee xadar, lépp dogal lañ koy wax. Waaye ñaari dogal yooyu bokkuñu, pirin yi bokkuñu de. Dafa am dogal boo xam ne dog na, dootu dañ. Am dogal boo xam ne mën naa soppiku, yamxullaahu maa yasaau wa yusabbitu. Mépp mbir nag Buñ ko dafa am sababu saaxir, am sababu baatin. Ñi xam ilmu laduniya xam nañ li may wax. Yëf yi bu bàyyi ko ci alamul xaybi ñëw fi ci alamu shahada, ay asbaab ci lañ koy teg mu doog a am. Ku xamul ci li may wax dara nag waxuma kooka. Bi ma waxee, bi may jàngat 100 francs yooyu, am na ñu may wax ñiy xool internet naa ma am na ñuy laajte naan yow jàngum lislaam ndax dafa ku for xaalis da ko war a jox nit. Ma ne ko ñooña mooy ñi xamul dara. Man waxuma pièce weñ boobu nga xam ne da nga koy jëndee suukar wala tàngal. Xanaa ñoom dañoo gisul wa daraballahu masalan yi ne gadd gaddaaral ci alquran. Waaye nag ñi muy waxal mooy li xawmin yaqiluun wala li xawmin yatafakkaruun wala ulul albaab. Waaye ñi xamul dara ci démb, xamuñ dara ci tey, xamuñ dara ci ëllëg, ñooñu moom la war ci ñoom rek mooy wut ak kaaf, mooy li ñuy wëral li tudde ko kër, ne ca di xont sa bopp, di lekk, di naan, di nelaw, waaye bokk ko ci daray xam-xam yow. Waaye na fagaru, na fagaru mbir yi. Ma danaa ko jox misaal ci président Mamadou Dia. Mamadou Dia mbiram ku ne xam na ne tubaab yi ak Léopold Sédar Senghor ñoo waxtaane mbiram, ñoo ànd liquidé ko, maanaam sànk ko ci foofu ñu ko dugal. Keroog bi Senghor laajee xalaat Valdiodio Ndiaye ci mbiram, da ko conseillé ne ko da nga koy jal poire bépp, poire bépp nga koy jal rek, bu feesee rek pét. Loolu conseil Valdiodio Ndiaye la woon ci président Senghor, ne ko jal ko poire bépp, saa bu feesee dell ba attanatu ko dana pét. Yooyu ay pexe la woon. Waaye nag xam nga ne sababu basin ba jaxase nañ ko ay kilifa ñu jëfandikoo ay yëf. Xam ngeen li may wax. Sababu saaxir bi doog a ñëw ñu jiñ ko coup d'état. Adduna dañ koy jox, dañuy jaar ci ay aadam. Na fagaru, na fagaru. Man nag lii may wax, li ma ci mën a wax ak mbooloo mi laay wax fii. Li ci des nag kum yitteel naqariw maa laajte fii fi Touba. Dama ne fàng naqariw maa laajte fii fi Touba. Kër gii laa nekk, gi njaboot gi ne, wala daara ja donga ya nekk di jàng. Ñaari barab yooyu rek laay bàggante, kër gi njaboot gi nekk ak daara ya donga ya nekk. Nekkuma ca capital ba, nekkuma ci benn dëkk, génnuma fii, waaye naqariwuma fee laajte. Ku fi ñëw gis ma, ku ma soxla it boo ma woo loo ma laaj ma tontu la ci sama numéro téléphone 78 592 80 80. Ku ma woo ma loo ma laaj ma tontu la. Ku may seet ñaari barab yi rek laa nekk, muy kër gi njaboot gi ne ak daara jii donga yi nekk di jàng alxuraan. Génnuma dëkk bii, dama ne fàng laqatuuma. Ñi ma xam nag xam nañ ne waxuma di sànni. Kuréel boobu itam danañ xam ne dégg naa ndéey, waaye santaane nañ mbiram, santaane nañ mbiram de. Ousmane santaane nañ mbiram. Kon ñi ko bëgg a dimbale nañ jóg ak seeni moyen. Ousmane santaane nañ ko de. Te kuréel boobu bu ñuy jéggi seen xarit Tabaski di tàbbi ca biir ci ay xalwatu diiran campagne bi duñ fa génn. Gaa yi bàyyi nañ wet gële, jëm nañoo ak moom ci mbirum batin. Loolu nag conseil la boo xam ne ay kilifa diine ñoo leen ko conseil. Kon ñi nga xam ne bëgg nañ koo dimbale nañ taxaw temm ci mbiram, santaane nañ mbiram.